Kàddu gi nag mën naa bañ a bari, mën naa bari, mën naa bañ a bari, ndax li ñu waroon a wax lépp ñi fi jaar wax nañ. Mu nekk kàddu yoo xamante ne kàddu yu am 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 solo la. Waaye xanaa ñu commencé ko ci kàddu yu cant. Bu ñu nee kàddu yu cant, mooy ki nga xamante ne àndoon nañ ak moom ay at, 22 at ànd ak moom di liggéey, muy maître Abdoulaye Wade, liggéey bu rafet. Ñu sant ko bu baax a baax ci considération bi nga xamante ne amoon na ko suñu diggante ak moom. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Te it ñu ngi koy ñaanal tamit mu dem ba fekkee fi président Ousmane Sonko di nekkee président, di mën a setal doomam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di sant tamit kenn koo xamante ne dafa nekk ci ñun kenn lool, sonn ci ñun, daj ci ñun lu ne. Te ginnaaw Yàlla, bu lii lépp amee, ñoom la, ndax dañu ne dooley jën ndox, dooley jën ndox. Waaye ñun xam nañu suñu doole mooy ñii ma ànd liggéey, muy waa Appel 221. Ndax tey bu ñu nee benn cellule lañ jël boo xamante ne dañoo ëmb ñu bari, ku ci mel ne Cheikh Mbacke Thiam nekk suñu coordonnateur fii ci Touba Appel 221, ak Ndumbe Sylla mi nga xamante ne jàmbaar la, nekk koo xamante ne jigéen ju mën góor la, ak Papa Gueye ak Amdi xale Serigne Assane yi. Kon ñoom bu ñu la tuddee rek tudd nañ ñëpp. Di sant tamit Serigne Fallou mi nga xamante ne moom li ñu boole sax daf feesu maanaam politique, ndax diggante Serigne la akub taalibe, muy sonn ci man lool, di daj ci man tamit lu ne. Di sant tamit soxna Fadlou, moom jàmbaar la, liggéeykat la, te it wax dëgg Yàlla engagement am ak gëm-gëm ak conviction am xam nañ ko bu baax a baax. Di sant ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ci Appel 221, ndax bu ñu nee Serigne Massamba Gueye, ku yàgg a gis Appel 221 di ñu ci yàgg a gis. Buñ ko tuddee rek tudd nañ Serigne Thierno Bousso, tudd nañ ñëpp. Di sant suñu nijaay ji nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Gawane Sylla, bàyyi yitteem, bàyyi léppam, nekk Italie, ñëw ngir bis bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant Serigne Ousseynou Mbacke bi nga xamante ne sunub seex la, ak Serigne Fallou Mbacke, ak képp koo xamante ne rek sonn nga ci ñun. Jili Saw fàttewuñu la, Ousseynou Fall fàttewuñu la, Cheikhouna Bey fàttewuñu la, fàttewuñu kenn. Waaye nag di sant Serigne Moustapha Diouf mii nga xamante ne dafa nekk ci man kenn, ñuy ànd ànd boo xam ne ànd bu yàgg lool la. Mu nekk nit ko xam nit ku dëggu la, te à chaque fois li ma doon saxal ci gémmiñam mooy fexeel ba ànd ak président Ousmane Sonko. Kon yaakaar naa la nga ma doon ñaan di ma ko wax naan ma def ko, kon tey am na. Kon Serigne Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax. Yow tamit di la wax ne la xeex bi da nga cee sonn, xeex bi da nga cee daj lu ne. Kon ñëwal nga jàppale président Ousmane Sonko, ndax suñu yaakaar la ci politique, yaakaaru askan wi la, yaakaaru ñëpp la. Kon yow xeex bi da ngaa war a ñëw ñu ànd ci liggéey. Di sant tamit soxna Adama Sylla, moom jàmbaar la lool. Adama Sylla, Adama Sylla mën na maa wax ne moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la joo xamante ne moom, waaw, moom dama koy fëgg rek ne ko génneel nit ñi, mu jóg dugg ci ñoom, ndax yaakaar naa ne da koo liggéey ci Appel 221. Kon soxna Adama, sant nañ la bu baax, sant soxna Ndumbi Sylla, sant ñëpp. Ndumbi tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax. Xam naa ne nag ku lim jum, waaye tey damay sant Serigne Cheikh Thioro Mbacke. Sëñ Cheikh, sant naa la bu baax, waaye dama bëgg nga xam ne ñun dañoo ñëw ngir ànd ak yow, dañoo ñëw ngir ñu ànd liggéey, dañoo ñëw ngir xam nañu ne Pastef mi ngi def liggéey bu ama am am solo, te ñi ci nekk ñëpp ay jàmbaar lañ, ñi ngi daj lu ne, ñi ngi dégg lu ne, ñu taxaw téye fi ñu téye. Waaye da ngeen xam ne ñun dañoo ñëw ngir teg leen loxo, dañoo ñëw ngir ànd ak yéen, dañoo ñëw ngir tamit ngir ñu bokk liggéey. Poste ñoruñu, ndax bu ñu poste ñoroon yaakaar naa ne dem nañ ci Macky Sall. Bu ñu poste ñoroon yaakaar naa kon du ñu ànd ak yéen. Ñëwuñu ngir xëccoo ak yéen, ñëwuñu tamit ngir di wut lenn, du aw tur, parce que bu dee tur am nañ ko ba noppi. Li ñu bëgg rek mooy ànd ak yéen liggéey te Yàlla tax. Te it toog nga, président Sonko toog, ma wax ko loolu sa kanam nga seede ko. Kon tey ji li ñu bëgg rek mooy yéen ñëpp ngeen xamoon ne ñun ànd bi ñu ànd ak président Ousmane Sonko demande sociale la ci Sénégal, demande sociale la Ci diaspora bi. Demande sociale la ci bépp patriote boo xamante ne lu baax ñor na la, bëgg nga lu baax, bëgg ngaa liggéey sam réew. Kon ñun dañuy taxaw ànd ak moom te Yàlla rek tax. Waaye nag ànd nañu ak moom ngir benn condition la ñu àndee ak président Ousmane Sonko. Benn condition. Condition bi ñu àndee ak moom mooy lan? Muy ñu fexe ba 2024 mu jëlee ñu fi Macky Sall. Te loolu yaakaar naa ne mën na ko. Ndax loolu bu dee aw fit mi ngi fi, bu dee doole jee mi ngi fi, bu dee xam-xam bee mi ngi fi. Ndax dañoo war a weesu fu ñuy comploter ci kaw ndoddu sénégalais yi. War nañoo weesu foofu. Ndax tey li ma gëm te muy lu wóor, muy lu dëgg, mooy ñi fi nekk ñëpp kenn lañ xam ne moom rek mooy solution bi ci Sénégal. Nga xamante ne bu jëlee réew mi dina teg ci réew mi yoon, dina teg ci réew mi réew moo xam ne réew mi yoon lay doon. Te it def lu ne weng te dara du la ci fekk, du fi amati. Sàcc bi ñu sàcc àllu réew mi bëgg koo rawal ba tax ñuy lewal troisième mandat. Kon ñun war nañoo jóg taxaw ngir loolu ne non, lii du am. Te loolu président Sonko kese rek kott lañu am ci moom yaakaar, parce que moom dong mooy solution bi. Kon ñun ñi nga xamante ne ay patriote lañ, di woote patriote, di woote gëm-gëm ak conviction, nañu jaral sunu bakkan. Gis nga, bu ñu nangu, bu ñu nangu, bu ñu nangu kenn nit ak minorité bu ndaw bëgg a jël Ousmane Sonko, bëgg koo néewal doole, bëgg koo sàkkal pexe, du ñu ko nangu. Bu leen jaralee benn, na leen xam ne jaral nañu fukk. Te fu ñu woo ñu wuy leen fa, lu mu jar dinañ ko def. Bu dee bakkan la dinañ ko joxe, bu dee aw fit la dinañ ko joxe, bu dee lamiñ la dinañ ko joxe, bu dee tamit mbooloo la tamit dinañ ko joxe. Kon na président Sonko dalal xelam, xam na ñun dinañ jóg taxaw ànd ak moom ba lim bëgg ci réew mi ñu xeex ak moom, ànd ak moom, xeexal ko ba mu jot ko. Parce que tey jii kat réew mi yàqu na, ku nekk xam na ne dund gi seer na, ku nekk xam na ne maanaam faju gi demewul noonu, ku nekk xam na ne njàng mi baaxul. Parce que tey jii enseignants yi nga xamante ne ñooy yor ëllëgu réew mi di jàngal suñuy doom, ñu jël alal ji di ko sàcc di ko yóbbu fu ne, te ñooñu ñu waral leen a fay, jox leen ay indemnité ba nga xamante ne li ñu bëgg muy sunuy ndaw yi ëllëg ñu jàngal leen ba ñu am xam-xam. Kon ñooñu waruñu leen jël di leen néewal doole, di leen bañ a fay ba ñuy grève. Kon na ngeen jàpp ne solution bi président Ousmane Sonko rek la. Nañu ànd ak moom xeexal sunum réew, te xeexal sunum réew mooy nga xeexal Ousmane Sonko ba 2024 ñu fal ko. Kon ci côté boobu rek loolu laa ci doon wax, di leen wax ne nag ñun moom gëm-gëm ak conviction la ñuy àndee ak nit, te président Sonko loolu la ñu àndee ak moom. Man Assane Mbacké ak Appel 221 ñi ma àndal dañoo jóg am engagement, am détermination, am gëm-gëm, am conviction pour ànd ak président Ousmane Sonko ba 2024 ñu yóbbu ko ci biir palais ba. Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, te am nañu ci yaakaar. Kon nag na ngeen jàpp ne taxaw nañ nekk ab soldaar, taxaw nañ nekk ab Baay Faal boo xamante ne dañuy taxaw ci wetam ci wàllu politique, ànd ci ak moom ba li mu bëgg mu am ko. Du ñu mayeti nag kenn koo xamante ne da ngay jóg di ko waxal loo xamante ne amul, di ko attaqué wala nga koy saaga. Loolu moom duñ ko mayeti nit ku mën a doon, koo ko def ak koo mën a doon nag, bàyyiwuñu kenn, dinañ jóg jaamaarloo ak yow. Ndax kat dafa jot ñun suñu patrimoine ñu téye ko suñu bopp, te Ousmane Sonko suñu patrimoine la. Ñun ñëpp nañu jóg taxaw ànd ak moom, défendre ko, jàppale ko te Yàlla rek tax. Kon kàddu yi mën naa bañ a bari, waaye dinañ woote waat boo xamante ne dinañ ko def woote bu gën a yaatu boo xamante ne dañ ko ànd ak waa Pastef te adhéré wu nañ, bokk ci biir, nekk ay membre, jël ci carte yi jaay, ànd ak yéen, ñu ànd xeex, ànd ak campagne, ànd def lépp te Yàlla rek tax. Tey nag bu leen xaar ci man tamit ne man damaa bëgg poste wala damaa bëgg dara. Sénégal moo ma ñor, Sénégal moo ma ñor, réew mi moo ma ñor. Kon tey jii man su may ànd ak nit, du ma ànd ak moom ndax condition wala ay privilège wala yooyu. Parce que bu doon privilège sax, yaakaar naa ne kon waxatuñ ko. Bu doon poste sax, yaakaar naa ne waxatuñ ko. Ndax yombul man Mbacke Mbacke seul ñu taxaw propose la ay millions yu baree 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 bare, ma rejeté ko ndax lan? Samam réew. Ma rejeté ko ndax lan? Bëgg réew mi. Te tey su ma neexoon ma jël ko dem maanaam ànd ak ñoom, waaye sama ngor mayuma ko. Te dafa am benn baat boo xamante ne maa ngi ko doon wax, te ba tey jii ca baat boobu laa nekk. Du ñu ma mas a gis ma ànd ak président Macky Sall ci Politique di ànd naan maa ngi koy jàppale, loolu saaga la ci man, loolu xas la ci man. Kon da ngeen jàpp ne yéen fa ngeen nekk foofu laa nekk. Bi may sant nag, damaa fàtte Serigne Fall mi nga xamante ne sama rakk ju baax la, ànd ak man. Man naa wax ne bi ñuy formé appel 221, moom dañ ko joxoon cër bu am solo, mu ko ciy doxal doxin woo xamante ne wax dëgg Yàlla am na solo lool. Kon sëñ Fallou, xel day fàtt, waaye maa ngi sant ñëpp. Ku ma tudd rek nag nga xamante ne fàtte la rek. Bàyyi jili sa ngoguma Màkka Caam, ñoom ñëpp ku ci nekk rek sant naa la. Sëñ Cheikhouna Mbacké, docteur Sylla, yow moom da ngaa bokk ci ma, nekk ci man kenn. Waaye daal da ngeen xamante ne bis naka tey moom ñu ngi ci président Sonko, ànd ak moom. Tey nag dara àdduna du tax ñu bàyyi ko, dina ànd ak moom ba yóbbu ko pale.